Uniparco Cosmétique, vivez votre beauté, exprimez votre différence.
Master Office Déco, absolument tout pour votre bureau et maison. Établissement Moussoukoro Mbaye, votre bien-être, notre priorité. Omael Beauty, la beauté est un état d'esprit. Anazan Institut, c'est dans le calme et dans la douceur qu'on se retrouve face à soi-même. Dakar Buzz, The Best Production. Hôtel Casino du Cap-Vert, nos partenaires automobiles et nos partenaires stylistes vous offrent votre série Belle-Mère.
Oui, allô?
Allô, Sayer.
Comment tu vas? Binet, s'il te plaît, ne me raccroche pas. Au moins, écoute-moi pour 2 minutes.
Je n'ai pas à t'écouter. Dégluwuma la, Sayer. Du ma la déglu parce que je n'ai absolument rien à te dire. Yow mënoo bàyyi dama woo.
Je t'en supplie. Au moins, tu m'écoutes pour 2 minutes, s'il te plaît.
Non, mais je peux pas t'écouter, Sayer.
Ngir Yàlla Sayer, mënoo jàpp si Yàlla nga bàyyi dama woo. Arrête de m'appeler. Non mais c'est pas vrai.
Sa léegi réew nga, say wax naqari na, vulgaire nga, lu la neex ngay def. Yow tu es devenu invivable, est-ce que xam nga loolu? Yow lan moo la changé nii?
Lan moo ma changé ngay laaj? Da nga bëgg a xam lan moo ma changé? Yow gis nga sama comportement papa ah?
Sa comportement papa ci la.
Sama papa bàyyi ba sama yaay dem voyage muy doxal ci ginnaaw de gauche à droite. Nga ne lan moo ma changé? Da nga bëgg a xam loolu moo ma changé.
Parce que yow trompe nga ko tuddee. Trompe nga ko tuddee. Yow sa xaaral nga xam ne sa papa góor la. Góor la te jullit la, am na droit am ñeenti jabar. Ah léegi bu doxaanoon na lay takkee? Nga naan daf ko koy trompe. Foog mu doxaan pour mu mën a xam ki muy takk kan la.
Sama papa dafa war a doxal ah? Man bu ko defoon sama kanamu yaay sax sama yoon nekku ci, mais mu bàyyi ba mu dem voyage muy doxal ci ginnaawam. Sama papa dafa war dugal ci boppam nekk ni moom il n'a pas droit à deux femmes. Waaw.
Réewatoo de, dañ cee boole dox. Sa papa amul droit am ñaari jabar. Lan lan?
Damaa dox.
Sa papa amul droit am ñaari ñeenti jabar, nga ne amul droit takk deuxième femme, foo ko teg?
Yow da ngay défendre sama papa. Yow sama papa ak sama yaay kan nga war a défendre Diana? Ah? Yow sama yaay fi mu jaar ak yow yëpp.
Ay su ma waxee nga naan sama yaay fi mu jaar ak yow.
Amul bàyyil fu ma waxee, dama ni sama yaay fu mu jaar ak yow yëpp, bi nga amee problème ak ma sàmb, sama yaay nekk ci suba ngoon guddeeg bëccëg di la défendre. Tey nga toog fii naan da ngay défendre sama papa di bàyyi sama yaay. Waaye man wax ni dootuma ci waxati. Te xam nga lan lay def, retiré wu ci carrément. Su ko doon dëj dina ñëw léegi jooyal boppam dëjëm. Yéen de xaw ma ko xamul sama yaay, waaye xam ngeen woo naa ko téléphone démb, wax naa ko lépp. Ginnaaw suba incha Allah ngeen gis ko, te bu ñëwee dina ko réglal boppam. Man sama yoon nekkatu ci.
Oui. Waa chérie, sa noir bi nga sol mu mel dinañ ko yëgoo.
Moo yow nag may toppandoo rek, leer na ma nag maa yendu.
Ça Va, yaa ngi pare pour sa rendez-vous?
Waaw, j'ai presque fini sax.
Tu es sûre que bëgguma gunge la, chérie?
Non, c'est pas la peine. Bàyyi ma dem ñëwaat rek.
Lenn rek laa bëgg nga xam, mooy lépp lu ma mënti def ci àddina, c'est juste pour ton bonheur. Fàtte mukk loolu.
Ouais. Il se passe quelque chose. Lan la?
Dara, chérie. Man yow rek laa am, yow rek laa gis ci bant ba tax na sa bonheur rek moo ma soxal. Loolu rek la, ne l'oublie jamais. Yow rek, sa bonheur rek, ok?
Ah, baax na. Baax na.
Waa Absa, Absa, kon dëggantaan dangaa woo sa yaay nga wax ko li xew ci kër gi.
Waaw, da nga yaakaar ne dama lay nax wala damay kaf?
Waa Absa, yow nit nga.
Yow, pour yow dinaa bàyyi kër gi mu tas nii tasar?
Yow, kër gi lan moo koy tas?
Xamoo lan moo koy tas? Maa woo sama yaay ne ko mu ñibbisi, sam papa mu ngi koy trompé, mu lijjanti këram bii balaa muy tas, bu dul sam papa di Thierno.
Léegi Thierno lan moo ci yoonam?
Thierno lan moo si yoonam? Kon yow yëgoon ne Thierno daa bëgg a takk jabar.
Waaw, mais bu Thierno bu bëggee takk jabar, dafa toll ci takk jabar, Absa.
Xam nga kan lay takk? Ah, ex maas sa maas ex la Thierno di takk.
Abi?
Waaw, abi de, ex maas bi nekkoon États-Unis. Thierno nee na moom kooku nag moom dafa xam benn sama yaay musul bëgg seen diggante ñoom ñaar doo fi nekk. Mu dem ci ginnaawam, Thierno day takk, sam papa ne day takk. Kooku nag moom xamul sax ci li mu bëgg a dugg. Bu doon may moom dinaa xoolaat bu baax balaa muy dugg ci sëy bi.
Absa, ma Absa, ma léegi dama lay xool, damay tiit ci yow. Billaay damay tiit, dama lay yërëm, ndax xam nga lu tax? Yaa ngi jël sa jikko yaay nànk-nànk te xamoo ko.
Sama jikko yaay?
Absa, jikko bii baaxul de. Li nga bëgg a def nii, di dugg ci viwu nit ñi, di leen bëgg a gérer.
Ban sama jikko yaay? Ban vie wu jàmbur laa dugg?
Sa jikko yaay boobu bu la boo jarul nga koy jéem a ut de.
Ban vie wu jàmbur? Sam papa la sama yaay nekkul mu bëgg a takk jabar mook Thierno.
Ah waa, baax na. Mais sa papa bu bëggee takk jabar dafa war a takk.
Dinaa leen fi bàyyi sam, mais dañu war a takk. Sama yaay nekk fi, ñoom ñaar ñëpp ñu bëgg a takk, dama leen si bàyyi ñu takk noonu. Ah, bu dee sama yaay nekk fi, ku nekk bëgg a takk, kon wutal ma jëkkër, wutal ma jëkkër.
Ah, yow kay neel sa bopp ngay kaasal ko. Boo bëggee jëkkër, yow yaa ko utal sa bopp comme sa papa ni mu def di doxaani.
Tata, je suis vraiment désolé, mais là, il faut que j'arrête.
Arrêtez quoi?
Le petit jeu, bien sûr.
Yow ñu togg lu ñuy togg, def li ñuy def yëpp ba desul lu dul yekk ko, tu te permets de me dire que tu vas arrêter? Man lii lu ma koy waxee Binette, ba kii bu yëgee lii lu may wax, comment elle va se comporter? Man sama xam nga li fu mu koy waxee ji, lan lay def, comment elle va réagir? Des fois nga bëgg a def lu baax rek lu bon fekk la ci. Ok, je vais parler à Binette et puis c'est tout, on n'en parle plus.
Mais dans ce cas, tu le fais dans les 24 heures.
D'accord, dinaa ko def. Laisse-moi parler à ma fille.
Maa ngi excusé wu ci retard bi, dégg nga, parce que c'est dû à une réunion bu ma amoon mu tiré en longueur, mais macha Allah, alhamdulilah, comme que pare nañu. Alors lan nga am ci loo may wax?
Man tamit maa ngi jégalu bu baax ndax bëggoon naa ñëw kër ga ñu waxtaan, mais dama jàll parage bi ne xaar ma woo la rek nga wàcc ñu waxtaan.
Xoolal loolu, t'inquiète pas pour ça. Kër ga ak fii yëpp waxtaan moom waxtaan la rek.
Ok.
N'est-ce pas?
D'accord.
Léegi mbaa jàmm rek nga may doy.
Waaw, jàmm rek la yu tamit nag. Waaw, dama doon woo par rapport ak benn décision boo xamante ne jël naa ko sama diggante ak Omar. Voilà, temps yëpp gis naa yéen a ngi ciy wax, yow yaa ngi ciy wax, Adja mi ngi ciy wax, moom tam sonn na ci. Vraiment ma xool ba xool ma ne waruma compliquer affaire bi. Xam nga, mag laa, xaar bi yàgg na, vraiment il est temps que ma engagé wu. J'ai envie tey ma woo ko, wax ak moom. Dinaa ko woo ñu waxtaan, ma balu ko ak ba pare ne ko taxaw naa pour sëy ak moom. Saa yu mu yónnee rek man pare naa. Ma ne woon balaa ma ci wax ak kenn ma wax ceeg yow, parce que yaay sama kilifa, yaay sama xarit, man yow laa am, sàkku ci yow ñaan, loolu rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin. Vraiment je n'ose pas dire que ni ba nga ma dalee wax ba léegi li nga ma wax nii moo ma gën a neex, mais sañ naa wax ni bokk na ci li nga ma wax te mu gën maa neex. Vraiment dama koy rafetlu bu baax a baax, di la ci ñaanal Yàlla, vraiment Yàlla na ko Yàlla mottali ak jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin.
Ndax nag Ramatulaay, taaru jigéen sëy, te xam nga jigéen faaw mu am wéeruwaay, te boo duggee ci néegu sëy Yàlla dogal mu jeex, ku la war a yëpp dana la yëpp ba romb yëpp, ku la warul yëpp it dana la yëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Man damay méngale toujours ndaw su dugg ci néegu sëy ba génn moo mbër mu ne ci làmb ba sa kàttan néew nga deeni doo génn.
Dëgg la.
Mbër mu jóg boo tegee sa ndënd dana ko fekk.
Ok.
Du dëgg? Kon damay ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali lépp. Yow jàmm rek ngay am, incha Allah, jàmm rek ngay am bu ci Yàlla àndee.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Foo tollu deel wax amin te xam ne dama lay ñaan.
Eh, bii mag, bii mag ku ko am.
Del wax amin rek, dégg nga?
D'accord.
Léppay baax incha Allah, dégg nga?
D'accord, y a pas de souci, waa amul problème.
Ok, loolu moom t'inquiète pas pour ça, waxal amin rek.
D'accord. D'accord. Waaw, kon jeex na bon.
Mu ngoog.
Yaay, lan la? Lan la lu xew? Lan la?
Binette, il faut que je te dise quelque chose. Binette.
Jàmm lan la bu ma tiital?
Jàmm la. Kay, dafa am lu ma la war a wax.
Yaay, taxawal nga wax ak man, mais qu'est-ce qui se passe? Lan la? Lan moo xew? Encore toi Sayer. Sayer, lii ba kañ? Yow lan nga fi def?
Donc, si j'ai bien compris, tu lui as rien dit?
Sayer.
Mais me dire quoi? Yéen bu leen ma dof loo, lan moo xew yaay?
Attends. Tata, je crois qu'il est temps que je prenne mes propres responsabilités.
Sayer.
Non. Allô? Oui, chérie? Nga ni? Suba suba? C'est pas vrai. Waa d'accord, d'accord. Amul benn problème, dinaa la déglu. Ok, ça marche. Yaay, Mamadou Lamine neen day ñëw suba.
Lan moo xew? Ah,
Day ñëw suba yaay, enfin.
c'est une bonne nouvelle.
Alhamdulillah.
Une bonne nouvelle.
Waaw, non, dama ñëwoon sama bureau papa, mais sûrement dafa dem kër ga añi ji.
D'accord, à tout à l'heure. Eh. Mais qu'est-ce que tu fais là? Hein? Eh. Yow lay waxal. Wala li ma la waxoon keroog déggoo ko? Je veux pas te voir tourner autour de mon père.
Sa loxo bu tegooti sama der. C'est clair?
Ma ni maa la téye ba mu neex. Ma ni maa la téye ba mu neex. Lan nga fi def? Lan ngay def fii? Ah? Yow da nga fàtte lu ma la waxoon. Je veux plus te voir tourner autour de mon père. Dégg nga lu ma la wax?
Ça suffit! Ça suffit! Yow, ça fait un bon moment que tu me cherches. May daw ngir jox cër sa pap. Xoolal, man duma mag bi xale di këll këlle. Est-ce que yaa ngi dégg baax li ma la wax? Bu dee yow sa ndey ak sa baay yaruñu la, may ki lay yar.
Yar? Kay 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 kay, bul dem. Yar? Yow kan nga mën a yar? Yow dangaa mën a yar kenn? Yow nga xam ni ponkal bu toll ni yow nga diw sa tànk bi laalo biru jëkkëru jàmbur bu ne nga ni fa naam daraame mel ni caga bu jot.
Que ça soit la première et la dernière fois nga may wax caga. Yaa ngi dégg bu baax li ma wax? Boo ma ko waxaatee lu raw mbéj laa lay def. Ah d'accord, tu me cherches. Xoolal di pa loo ci bañul bañu ma ko. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma wax? Foo ma woo nag ma wuyu la. Tey nag laa lay woon man may kan. Je me déclare la guerre. Tu seras servi.
Uniparco Cosmétique, vivez votre beauté, exprimez votre différence.
Master Office Déco, absolument tout pour votre bureau et maison. Vous offre votre série Belle-Mère.